Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu
Salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Feeling Dakar. Ah, fii ci Kër Mbaye, ah, ñu ñëwaat beneen tableau boo xamante ne, ah, Feeling Dakar moom ku nekk laay invité, ku nekk laay invité, ku ma sentir rek da ngay ñëw seet ma. Waaw, ñëw toog, ñu naan café, ñu waxtaanee ko. Ah, di si nuyu ki ma invité tey, ah, ku ko xam nuyu, ku ko xool rek day am si benn vidéo boo xamante ne moo def si benn, xam naa, ah, Babacar, après di nga dugal benn vidéo mu ndaw, ñu nit ñi Sénégalais yi xam ko.
Ah, l'artiste, mon ami, mon frère, Wally Ballago Seck.
Yéen Wally, yéen Wally.
Ma Yacine may sa bige.
Yéen Wally ngi nii.
Ah, Faramaren bi.
Non. Wally.
Kenn du yow, yaa ma dagal billet. Wally Ballago Seck, le jeune Faramaren.
Wally.
L'héritier des Faramaren. Wally.
Enjo. Enjo Mbaye. Ay cadi. Cadi ana nga? Defal ma café waay. Caméra bi jóge fi waay. Waaw, bàyyi ko, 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 ça va? Ci loo ne? Yaa ngi ci jàmm? Noo tudd? Waaw, bul jooy, bul jooy. Waaw, bul jooy. Ay Ndiog Mbaye. Bul jooy. Foo dëkk? Ah. An sa pochette bi? Joxal ma ko xaalis. Xaaral, wuy ma, xam bool laa kii, dégg nga? Bul jooy, maa la gën a bëgg, dégg nga? Bàyyi bool laa kii, maa la gën a bëgg. Maa la gën a bëgg. Àndal kii, wuy ma, wuy ma. Kañ photo, kañ photo.
Ndeysaan. Mbaye, maa ngi lay nuyu. Di nuyu ñuy seetaan, di nuyu waa Feeling Dakar. Xam nga, di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal. Di nuyu ñëpp daal. Waaw, di am contentement bu baax ci tey li ma invité. Waaw, yow nga xamante ne maa yow xamante ne.
Sama xarit. Bara, kan mooy Bara?
Ah, Bara mu ngi nii rek, benn boy bu ndaw. Tàmbalee di foo ci ay affaire yu ndaw nii rek. Xam nga, ci ay vidéo yu ndaw a ndaw a ndaw.
Ñu gënoon
nii rek, dégg saa rek affaire mel ni lu may xaw a jaaxal man. Xam nga.
Ñu gën loo xamal ngay ànd Doudou.
Waaw.
Ak Bilal. Waaw, bu Doudou fait des vidéos ak Bilal, yéen ñett ngeen nekkoon benn kii bi bu am doole. Waaw, jékki-jékki gisatuñu leen. Waaw, Doudou def yëfu boppam, Bilal def yëfu boppam, yow ngay def ci yëfu bopp. Yow nga génne beneen style, bàyyi leen fa.
Ah, parce que xam nga daal maanaam.
Da ngeen a réeroo wala da ngeen a xuloo? Parce que Ok, parce que grand Doudou organisé woon na fi benn grand théâtre.
Non, non, loolu yëpp amul.
Waaw, jour boobu laa defe ne ngeen xuloo parce que yéen sax giseewu leen.
Non, non.
Waaw, parce que ñu ngi leen doon xaar ne Doudou day indi tur boobu grand théâtre bu bëri bruit, mais Doudou rek moo def spectacle am, salle bi fees dell.
Non, amul benn problème. Xam nga rek, ku nekk ak sa li ngay def. Comprendre, peut-être jot moo amul, xam nga, wala maanaam nit ñi ñoom ñi ngi nekk.
Mais jot amul ba seen liggéey, Mais non, Bilal, mais yéen ñett lañ xamee woon loolu.
seen yeneen yitte. Dëgg la.
Mais yéen ñett su ngeen demee ba def benn programme, foog su Doudou taxawee, yow nga taxaw, Bilal taxaw.
Mais man xam nga lu ma ko jàppee. Jot. Jot moo amul.
Mais non, parce que seen liggéey la.
Non, ñun dañ daan toog rek, man dama daan toog, man sax laay wax, xaw ma ndax Bilal, man dama daan toog rek, Doudou woo ma kat booy, allo, ñëwal tey dañuy def lii wala tey dañuy def lii, ma dem, comprendre. Mais bu ma demee ba genre wootu ma, damay jàpp ni tamit jot moo amul.
Jot.
Dafa amatul jotu, genre jotu vidéo wala jot.
Non, mais mi ngi def ay business.
Waaw, mi ngi def ay business. Mi ngi def ay business. Man dama jàpp ni jot moo amul. Jotam jot bi la amatul ay def vidéo affaire yooyu noonu, tu vois.
Mais Est-ce que du da ngay.
jàpp quoi. Mais ñi ngi déggante, ñi ngi waxtaan, ñu ngi ay.
Non, loolu du problème, xam nga am.
Man de maa ngi def sama yëfu bopp feneen.
Mais am na ñoo xamante ne su ngeen di ànd nga commencé beru di def yenn yi, xam nga day indi jalousie.
Est-ce que du si moom moo jalousie?
Non.
Wala yow yaa toog wax loo xamante ne am xam nga yenn saa yi mën nga wax téléphone ne saa yi maa ko tax kii, xam nga peinture rek ñu envoyé ko Doudou, est-ce que du loolu?
Non, non, loolu amul loolu.
Non, est-ce que du loolu tamit? Mais nan ngeen mën a bàyyee tas noonu? Bilal ay am bëri ay fans ah, TikTok bi di kii, Instagram bi, yow ngay toj fee, xam nga.
Non, man du ma def yooyu suñu biir, wax dëgg Yàlla, du ma def yooyu noonu. Bilal tamit ñoo ngi déggante, moom mi ngi ci ay jàmm boppam. Waaw, ma ko si félicité bu baax a baax a baax, du tamit pare. Xam nga, mais man lu ma jàpp, man en cas baara quoi, dama jàpp ni maanaam ku nekk amatul jot boobu noonu. Comprendre mais du Boo woon tey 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 pour ab vidéo damay dem.
Jot vidéo. Mais vidéo moo leen indi leen yenn yi.
Waaw.
Vidéo moo tax, vidéo moo leen lancé, mais nan ngeen def ba bàyyante ba?
Mais man bu ma woo léegi léegi léegi, damay dem def ko. Man damay jàpp ne xam naa dafa amul jot temps yi, mais Doudou gis nga lu bëri dafa vidéo lu bëri.
Ah, ok, mais mu ngi def yeneen business.
Mu ngi def ay business su boppam si la ne. Waaw, dama koy comprendre rek. Waaw, di ko souhaité waale happy birthday, moom déwuloon anniversaire xaw ma tey.
Ah, mais xam nga, mais gisante wu la si anniversaire bi.
Non, non, gisante wuñ.
Ah, kon.
Démb daal déggante nañ de.
Ah.
Waaw.
Ah, ñu gis la si nga doon imiter Modou Lo, ñëpp ne kii kër Modou Lo, rakk Modou Lo la, ak vidéo bi dem. Nga imiter Modou Lo, yaa ak Modou Lo seen relation lan la ba imiter wu kenn nga sim nes moom sax ngay gën a imiter daanaka?
Moom suma grand la, suma xarit la. Dama ko doon fréquenté.
Ah.
Dama ko doon fréquenté période bi muy dëkk Yoff, peut-être depuis kañ laa commencé fréquenté ba ma koy yàgg suba, man xam nga Parcelles laa juddoo.
Ah, Parcelles nga juddoo.
21.
Ok.
Defe naa la di leen nuyu de passage waa 21 yëpp. Xam nga ba may tàmbalee fréquenté Modou Lo, ma xool premier combat moo Lac de Guiers. Match nul.
Match nul bi.
Laa commencé fréquenté. Xam nga dem këram, ñëpp bëggal ma seen bopp, mu nekk nit ku baax a baax a baax. Ba bëgg ko lool. Xam nga man daal damaa toog benn jour rek di ko fooy ci benn salon laa jëkkoon nekk.
Waaw, maa ngi ko doon gis, waaw.
Benn salon laa jëkkoon nekk, toog rek di ko def, affaire bi ne tas.
Man xamee ma la si ñoom vidéo, après laa xam ne yàgg sa vidéo yooyu moo si laa la xamee. Mais xamee wu ma la yow ak Doudou ak Bilal.
Waaw.
Après laa xam ne kon yàgg Bilal ak kii yéen a daan ànd, parce que sa vidéo yow laa njëkk a xam ko ñoom.
Dëgg la.
Sa vidéo yooyu.
Dëgg la, di ko nuyu nag de passage Modou Lo. Bu baax.
Mais Modou Lo noo def ba dégg naa li mu kiiwee noonu kenn du ko dugg, Modou Lo kenn du ko gaaw a dugg, nan nga dem ba kii, xam nga, di dugg si néegam, di dugg si salon te amoo benn problème?
Am problème yooyu. Dëgg Yàlla.
Gars yi duñ la siis ay ñoom Papis ak yooyu?
Non, Papis non.
Mais dégg naa Papis mooy Ah, dégg naa Papis mooy dox si gars yi de naa.
Xamul loolu bu baax la. Non, non, loolu amul de.
Ah.
Loolu amul leen may.
Non, Papis. Dégg ah Papis dégg naa ko gars yi suñu jot Modou Lo moom la de.
Non, Papis démb rek maa ngi këram, ñoom ci ñoom bokkoñ ma moom.
Ah, du la ne booy xamoo fooy yam Modou Lo mbër bi moom.
Problème yooyu de amul, ñoom ñëpp amuñu problème yooyu.
Ah.
Muy Papis, Baba Xarit Lo, ñoom Adama, Ibou Laye, Serigne Ndiaye, ñoom ñëpp amuñu benn Yooyu noonu dëgg Yàlla.
Yaa ngi dem si Balla Gaye? Lan moo tax doo dem si Balla? Lan moo tax doo def imité Balla yow, lan moo tax loolu?
Modou Lo laa bëgg.
Non, non, mais imitation du question. Yaa ngi gis si imitation yi ñi si télé ñëpp la ñu imité.
Ah, dëgg la.
Ñi taxaw si télé ñëpp la ñu imité. Lan moo tax ñu concentré si Wally rek? Xaw ma si kii si Modou Lo rek.
Moom laa bëgg moo tax yow.
Yaa ngi si am xaalis foofu si loolu?
Ah, may nag yow da ngay topp nit maanaam pour sa daal yow.
Mais yaa ngi si am xaalis?
Ah, ñuy sant de wax dëgg Yàlla.
Mais est-ce que mi ngi yaa ngi am xaalis? Parce que imitation dafa metti. Caméra bi lay tiim. Est-ce que ñoom xam nga li nga si foo jëlee yooyu?
Ñu ngi sant Yàlla mbay. Sant Yàlla wax dëgg Yàlla.
Ah, ñu toog ay jëmmi jamono gis la nga imité Wally, affaire bi loolu sax moo la gën a lancé. Waaw, parce que loolu vidéo bi mu génnee si 6 heures boobu ñëpp dañoo teg ne woon Wally la. Waaw, nga naan Ndiogou Mbaye. Léegi man bi ma xamee ne bi ma lay xamee ne kii du Wally boobu si gannaaw suba si laa xamee ne du yow. Parce que dama gis vidéo bi Ndiogou Mbaye dugal ko statut, ñëpp dugal ko, même Wally sax da ko dugal statut. Ma ne waa mais affaire lu mu demee nii te Wally li muy dugal Ndiogou Mbaye bëriwul. Li muy dugal affaire yooyu bëriwul quoi. Ma ne mais attends, woo Baye Niass, Baye Niass ne ma ku tudd Baye Niass ne ma kii du kii de, kii du Wally de, kii Baara la. Ma ne Baara man, mu ne benn boy bu tudd Baara muy wax ak yow vocal. Man ok, ngay ree, ma xam ne mais lan la lu yàgg Wally da ngeen a mën a nekk, da ngeen mës a nekk wala da ngeen mës a fanaan ba nga indi ba nga dugg génn xool situation, da nga mës a dem këram toog muy kii nga mën ko indi?
Non, du loolu de. En fait man ba may am 9 ans. Ah, pour ma nettal la pour nga gën a xam. Maanaam genre dal xalaat man dama mës a toog suñu kër Djily Mbaye.
Ma jég saa yi clipam bu muy kii Wally Family. Taw.
Ah, ok.
Comprendre dama naan yàgg na de. Maa ngi
Yàgg yàgg na boobu, waaw, yàgg na.
Je sais pas ndax dégg nga ko ci internet bi wala. Ma ne ma kii, ma ne sama yaay. Dama bëgg kii, mu ne ma bés boo amoo boo am boobu sa compo bii boo amee téye. Ma lay yóbbu këram. Boobu maay sama yaay mi ngi nekk xaritu Aïda Ndong, ex jëkkëru Demba Dia. Bu doon way. Aïda Ndong ndeysaan. Léegi ñu ne ma dinaa la fa yóbbu. Ma toog rek ma géré compo bi am. Tag pays tag. Ñu yóbbu ma fa. Mu nekk nit ku baax a waay.
Sa yaay yóbbu la fa.
Waaye lu ne. Barki Seexul Xadiim. Mu nekk nit ku baax baax boo gën a bëgg xale ci àdduna. Wóor na Yàlla. Ñu dem foofu noonu léegi.
Ah, su ma juumul gis naa benn vidéo waaye di ko expliquer. Ok.
Voilà, boobu la, boobu la.
Waaw.
Léegi ñu dem foofu noonu tak mu fekk mu doon nelaw. Sama yaay dugal mu ci biir Thione Seck du nekk foofu noonu. Xam nga ñu ne ko wàllaay sax affaire yooyu noonu. Mu laaj ci Aliou, mu ne ko day nelaw, mu ne ko ah moo ko sombi na ko naan. Mais na génn wuyu. Xam nga ñu ñëw toog noonu wala maa ngi koy fàttali mu sol benn seulement bu weex. Ak tubéy bu beige, je sais pas. Xam nga sama yaay di waxtaan ak moom nag bu sama doom daa gis ci clip bëgg la affaire yooyu noonu, expliqué ko kër kër kër, mu ne fii lay des.
Ah, mu ne sa kër gi ngay des.
Ci kër gi lay des par force.
Oh ah.
Ma toog fa nekk kër Thione Seck, fanaan naa fa ay 3 jours, affaire yooyu noonu. Nekk nit ku baax. Barki Seydina Muhammad. Waaw, di ñaanal tamit yaayam.
Nan nga def ba génnaat kër googu?
Kër gi. Ah, sama jàng moo ma yàqal rek. Sama jàng moo tax ma jég saa def.
Ah, ok.
Mais du ma fa gëj sax, man maa fa doon dem di fa dem di yooyu noonu ba léegi dama leen seet si.
Parce que su ma déggee vidéo bi dañ ne ba waaye xameewu la woon. Après du koy expliquer ne xam nga kii. Kii yaa ngi fàttaliku kii. Moo ñëwoon sama kër lii lan moo la fa jógee ba géej gis am ba màgg am gisante wu leen, lan moo
Dégg nga ma ne sama jàng moo yàq, dama jég saa dem concentré wu sama jàng. Moo taxoon ma jég saa géej fa et tout, xam nga. Mais teewul maa ko doon gis.
Ci télé yi.
Ci télé yi maa ko doon këram sax daan naa dem taliwaal, jamono bi muy dëkk taliwaal fii daan naa ko gis, xam nga. Waaw, damay ñëw ñu ma affaire yooyu noonu rek génn kii rek ne ma maanaam voilà, xam nga, waaw.
Léegi lan nga inspiré wu ba toppoon ba def loolu affaire bi jàll?
Man waxul man daal benn dañoo toogoon maa ak sama boy benn jour rek. Première vidéo dañoo toogoon benn jour rek fële sama koñ. Yoff. Ah, di leen nuyu ñoom ñëpp waa Yoff. Ma toog fa rek sama boy ci kaw man daal man jig saa rek fël ne damay def loolu par force.
Loolu kër télé la wala?
Maa teg man ma non kii la, téléphone la.
Téléphone.
Maa teg scénario bi yëpp ne leen def nii kese. Ci laa génn di laajte ay ñoom jóobee di kii. Affaire bi tas nag. Yaa ngi commencé waaye de sama téléphone di sonné par une minute, une minute, quatre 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 quatre, xam nga. Waaw, loolu la.
Léegi loolu après bi ko Wally xam Wally woo na la.
Waaw.
Woo na la. Si guddi googu la la woo wala?
Non.
Woo la.
Woowu ma, woowu ma, man maa dem sax gis ko, woowu ma de.
Mais si mi ngi doon seetaan vidéo bi.
Mi ngi doon seetaan bu baax, ñoom dañu doon daajee.
Waaw, lan moo tax woowu la?
Dara, xam naa peut-être dafa amul sama numéro wala mu gëj ma gis. Waaw.
Léegi yow yaa dem wëri ko.
Waaw, man maa dem, maa jig saay dem. Dem fële parking bi. Bu Momo.
Waaw.
Bëgg Mohamed Niang.
Waaw.
Fa laa dem. Tas fa ak moom. Mais gisuma woon nag moom, man maa dem fekk ci ko. Mun a xatam bi baara baaraa yi nii daa ko réew sol affaire yooyu.
Ah, moom moo la xàmmee. Bi nga demee mu may la xaalis.
Non, ci ëllëg si laa dem après ñu toog. Non, ba jour premier jour bi dafa ne ñëw fi suuf. Saa demee toog après retourné dem fa.
Léegi Après moo tax léegi li mu la joxoon, li mu la jox moo bëri si xaalis ba foo jug di ko toppandoo, foo jug di ko toppandoo, nekk imitateur international léegi.
waaw, waxtaan nañ lu bëri. May génn ci yooyu noonu.
Mais wala dala fay, waaye dala fay ne la dañuy waxtaan, waaye dala fay ne la Doudou de yokk sama promotion, wala yow yaay bëgg di parce que imitation loolu la, da ngay yokk promotion nit ki. Imitation dafa am dafa
Waaye bu ma joxul xaalis sax dama ko loolu dama ko war a def.
Ah, parce que noonu imitation dafa gis nga man am na ñoo xamante ne dañoo bëgg ku leen toppandoo, loolu yokk seen buzz la, sag sag la.
Bëgg bi ma ko
Parce que ñoom ñoo koy bëgg. Yow dalay fay ne la baara defal lii.
Wally warul Loolu de.
Ah.
Wally warul loolu yow.
Ah, lan la?
Wally star la.
Waaw.
Wally buzz yow.
Waaw.
Genre yokk di imiter pour mu yokk projet. Wally warul loolu.
Ah, mais yow da koy sentir rek def ko quoi.
Muy sant rek def ko.
Ah.
Lu muy jig saay toog bu ma def rek ma def.
Ana booy bi ngay àndal?
Kan la?
Kii joué rôle Papa Thione bi.
Fallou muy.
Waaw.
Fallou Bonsoir.
Ah, Bonsoir. Waaw. Ah, léegi kañ nga gëj a gis Wally? Ah, wala Covid bi dafa.
Ah non, jour bu muy wàccee conteneur chez
Ah,
mais woon kër Armand Ndiaye doon génn rek.
Ah, yéen a ngi tase ba tey.
Waaw.
Ah, mais yow, lan mooy sa projet après, avant Wally, avant kii yooyu, yaa ngi teg lu leer?
Bu baax.
Lan ngay teg?
Bari na.
Lan la lan?
Yow xam nga du lu ñuy kii nii rek. Wax nii rek, xam nga yow ak yow damay bàyyi ba ci kanam ñu jëlante PV ak yow.
Non, waxal, waxal.
Non, non.
Non, waxal ba parce que Sénégalais yi dañoo bëgg a xam si looy nekk après, parce que yow da nga am ñu la
Non, man maa ngi ci ay affaires yu ndaw, maa ngi kii nag, maa ngi teg samay projet pour après. Waaw, xam nga damay aw nii damay fooye affaire yi te damay waaj clip nag.
Clip la?
Sama Wally laay teg clip.
Mais attends, lan moo tax loolu?
Neex ma am envie rek.
Ah, mais Wally moo lay jox looy clip Ah.
Wally. Ah, bu ko Yàlla dogalee rek.
Ah, da nga cee bëgg dara wala?
Non, non, wax dëgg Yàlla soxla sérieux.
Ah, mais da nga ko bëgg nii rek di ko toppandoo, di ko kii nii, xam nga. Est-ce que loolu du la yàqal say biir bi yeneen business?
Comme yeneen genre.
Non, yeneen nga bëgg a defar dara, est-ce que imité Wally bu mu ëpp, xam nga, est-ce que du la yàqal leneen loo mën a def ak yooyu?
Non, gisuma lu ma yàqal de, wax dëgg Yàlla.
Non, amoo yeneen projet yoo mën a def lu dul loolu?
Ok.
Ah, léegi lan
Bari na, bari na, mais dañuy affaire yi, xam nga, du mënoo fërëx fërëx rek di kii. Da ngay def nànk. Yaa ngi comprendre? Waaw kay. Loolu de.
Ah, loolu la, da ngay def nànk.
Da ngay def nànk rek.
Ah.
Waaw. Cu càpp cu càpp.
Nii lan moo tax du ma la gis si télé yi, xam nga, si imiteur yi, parce que imiteur nga, xam nga, nit ñi duñ la invité di koy def ay kii, xam nga, nga saf si sàpp.
Non, xam nga man maa yënguwul rek. Xam nga maa yënguwul.
Lan moo tax?
Sama période bi damaa yëngu rek, jég saa rek arrêté.
Lan moo tax loolu?
Non, dara, daa am may wàcce moo tax. Comme li ma la wax léegi, clip beeg yooyu dina bokk.
Ah.
Maa ngi bind ay affaire di teg.
Ah.
Di xaar, waaw.
Léegi ñàkk amoo doole wala amoo ku nekk sa ginnaaw, amoo lan moo la taxaw?
Non, du loolu. Du loolu de, wax dëgg Yàlla, du ñàkk am ku nekk sama ginnaaw wala dara.
Wala Doudou bi nga wéeru woon.
Xamante naa ñu bëri ñu ma mën a jàppale, ñu bëri.
Wala da nga wéeru woon si Doudou rek, Doudou mbas la, xam nga da ko jëm.
Bàyyi teel. Non, non, du loolu de, sama mbas la kay.
Ah.
Non, du loolu de, wax dëgg Yàlla.
Mais est-ce que du dañuy defaraat ñaar Doudou ngeen dellu, parce que Doudou maa ngi koy gis en beneen télé fan yi, est-ce que duñu négocier ngeen àndal?
Mais ñu ngi ànd de, sama xarit la, waaw. Amuñ benn problème. Wala may nag may, est-ce que bëggoo andi problème ci diggante? Ah, est-ce que bëggoo andi problème ci diggante maa moom?
Te mais Bara, léegi yow yaa ngi si waaj, yaa ngi waaj si projet
Waaw.
Mais affaire Covid bi, yaa ngi avant Covid yaa ngi doon am ay programme yu ndaw di dem dóori ay anniversaire yooyu wala?
Waaw.
Ah.
Doon kii, waaw, man may woore.
Ah. Yaa ngi yéen daan ànd wala?
Ak feebar Mooy loolu de. Waaw, Bilal sax parfois.
Ah, yéen daan ànd.
Wala maag Fallou. Fallou kooku doon imité.
Waaw.
Sama xarit.
Waaw. Ah, yéen a ànd si di am ay programme yu ndaw ak yooyu.
Waaw.
Ah, yéen a si daan génn.
Ak mbas mi nii, waaw, bu baax sax.
Ah, léegi fi nekk nii mbas bi, affaire yëpp arrêté. Léegi fu ngeen ni nu ngeen def nii?
Xaar Yàlla.
Xaar Yàlla.
Ah waaw.
Ah, nga teg ne mënoo dem dugg si benn label wala nga dem nekk si benn kii, xam nga, benn affaire daal, toog, xam nga, bindu am carte toog.
Ban label laa
di suivre affaire yi, mais benn label rek.
Comme ban?
Waaw, nga la wéeru ci si Faramareen. Ah ah, bu ko def daal.
Wax dëgg Yàlla.
Xam naa doo woy. Ah, parce que woy bii su jàllee kon di nga woy.
Xalaatuma ko.
Mos nga yëg si seen Wally?
Non, non.
Lu tax?
Dara, mosoon naa nara yéeg.
Ah. Ah.
Mais ay kii rek.
Moo tax kon xanaa kon affaire yi dafa am nu mu demee.
Non, non, dara, ay kii yu ndaw rek moo tax. Dëgg Yàlla.
Nga teg ne mënoo dem si.
31 décembre, le grand théâtre. 31 bu mujj bi. Waroon naa yéeg concert waaw.
Lu tax doo invité Sidy Diop?
Xalaatuma ko sama àdduna.
Lan moo tax?
Xalaatuma ko, pour lan ma koy def? Kuy kooku sax?
Xaw si. Ndax loolu?
Xaw ma ko may.
Lu tax bi nga defee vidéo bi si tegu mu defoo Sidi, bi si teguwaat nga def Pape Diouf, bi si tegu nga def Youssou Ndour, bi si tegu, est-ce que xam nga loolu moo doon ubbi sa opportunité?
Waaw, mais parce que Wally laa bëgg.
Non, bi du question bëgg, question de teral sa yaay, teral sa baay la, teral say famille. Xam nga soo basé aussi kenn rek doo mën a ouverture baax.
Dëgg Yàlla de, bilaay. Li nga wax ni garaaw na de, li nga wax ni garaaw na de.
Ah, mais est-ce que loolu?
Non, du dara, du yooyu noonu yëpp.
Ah.
Maanaam man Wally laa bëgg moo tax, Wally laa bëgg yow.
Mais bëgg boo xamante ne gañewul la dara, xam nga amoo oto, amoo dara, xam nga yor sa dépense, waaye yor sa dépense, waaye moo yor sa dépense.
Maa ngi sant Yàlla te ñu moom xam naa ne bëgg na moom.
Bëgg na la tey fay ko.
Bëgg na Soxla xaar ma ko ci dara.
Mais loolu est-ce que sa do indil, parce que sa yaay yow mi ngi lay yaakaar, mi ngi ne sama doom maa ngi xaar mu màgg gañeel ma dara, sama doom maa ngi xaar mu màgg yóbbu ma màkk, sama doom maa ngi xaar moom, est-ce que yow loolu yaa ngi koy def sa xel?
Bu baax.
Mais lan fan nga ko ut sa
Mais nee naa la maa ngi ji, maa ngi waajal ay projet pour après. Waaw.
Projet yi après.
Du léegi mbay.
Yan projet?
Projet yi rek.
Mais yan la wax?
Xam nga ay projet loo wax fii. Loolu am na damay bàyyi ba ñu wér maa yow bu ñu waxtaan ñu waxtaan.
Sama caméraman bi may def si xam naa ñu def plateau fin.
Waaw.
Ah, wax ma si looy projet yi comme ça nangoo ma ko wax kon tàggool.
Waaw Mbaye, maa ngi ma xool. Maa ngi nuyu àdduna, di nuyu Sénégal, di nuyu ñëpp, di nuyu sumay xarit yu may àndal. Ki di Lamine Waly, Fallou, ah ñëpp daal. Xam nga di nuyu sama yaay, Ndeye Khady Diouf, Céline borom Arc-en-Ciel, borom hôtel Arc-en-Ciel fee ca Lac Rose, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Ami Galas Lo, moom mi nga xamante ne sëñ Fallou rek la bëgg. Xam nga waaw, di nuyu ASC bi nag, ASC bi gars yi Toumani Doobu May, Ousmane Thiam, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax. Waaw, aw ma seen fay, xam nga waaw. Thia chéri Dabaye maa ngi leen bëggee, xam nga waaw.
Kuy Thiam?
Armand Ndiaye.
Ah, Armand Ndiaye la ñu.
Moom mooy Thia. Yata Saay, ah le grand Yata Saay, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Grand Laay chéri Fatou Kiné, maa ngi lay siyaar di la bëggee. Waaw, Feeling Dakar nag yéen moom Feeling moom yéen a ko yor. Feeling bii la.
Ah, doo woy tuuti.
Arrêté yow, du ma waykat mbay.
Ah, comédien. Kon maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, ah fii si Kër Mbaye ku leen ay invité, ah ñu ngi leen dox daje ba beneen yoon incha Allah. Eh Ahmed. Di nuyu Ahmed mi.
Maa ngi nuyu Adja Lionel Ndiaye.
Adja.
Lionel Ndiaye.
Yow ay woy ay nitu Wally rek nga fi wax. Su nga bëgg ay nitu Wally rek nga tudd.
Arrêté.
Su suba ba tey man.
Kooku suma yaay la.
Non, yow ay nitu Wally rek ngay wax.
Suma yaay la.
Ah waaw, nuyu Babacar, ah sama xarit yi, ah vraiment maa ngi nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Wuy ma ki jàkkaarloo sama cameraman bi dama bàyyi, ki téye caméra bi dama bàyyi, baax na. Kii dama bàyyi li mu may commencé topp de, baax na. Kii waaw baax na. Ah, ñu ngi leen dox daje ba beneen incha Allah.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.